Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Je vous retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche de notification bi, su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Tey nag dañuy waxtaanee Abdourahmane Diouf ak ki nga xamante ni moom mooy Thierno Alassane Sall. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy les opposants de l'opposition. Voilà, Thierno Alassane Sall, gis nañ mu génn di attaquer Ousmane Sonko. Moom, toutes ses sorties, il s'attaque à Ousmane Sonko. Moom dafa mel ni dañ ko wax na ko: yow, Ousmane Sonko moom mooy sa opposant. Te loolu moom xamul ne loolu daf koy yàqal, parce que dafay nax Sénégalais yi. Te Sénégalais yi léegi dañu conscient, xam nañ ki leen di nax ak ki nga xamante ni day ànd ak ñoom ci dëgg. Ousmane Sonko dafay ànd ak Sénégalais yi ci dëgg bi la xaqi lay ànd ak dëgg Sénégalais yi. Da leen di wax réalité bi, da leen di wax li xew, da leen di wax li am. Buy wax ak ñoom sax dafay exprimer wu en wolof. Moom moo génnee sax njëkkee wolof, version wolof bi léegi moom moo ko génnee. Maanaam day def version wolof ba pare def version française. Te sax temps yi sax la commencé waat version française bi, ndax bëgg a internationaliser affaire, parce que africains yu bëri dañuy intéressé wu ci ses discours, mais duñu am version française bi quoi. Moo tax sax temps yi su defee wolof ba pare day def français. Mais toogoon na fi lu yàgg, bu defee face à la presse wala mu def point de presse, xala il s'exprime en wolof, après mu jeex. Parce que Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne: wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmin li yubayyina la. Yónniwu ma benn yónnant lu dut muy communiquer ak dëkkam ba ci langue ba nga xam ne moom la waa dëkk ba dégg. Te Sénégal, wax dëgg Yàlla, ñun suñ langue bi c'est une langue véhiculaire, mooy langue bi nga xam ne moom lay ñëpp di wax ci mbedd mi. Langue française bi nag moom mooy langue officielle bi, moom la ñuy liggéeyee di ci bind. Mais tey boo demee sax dans les cours et tribunaux, voilà, bu ñuy bind ci français lañ koy bind, mais bu ñuy àtte lu ëpp dañ koy traduire en wolof. Boo demee ci bureau yi, gars yi wolof la ñuy wax. Partout au Sénégal, mbedd mi yëpp, langue bi ñuy gën a wax wolof la. Kon booy wax ak nag majorité bi, je pense que nga wax ak ñoom ci langue bi nga xamante ni moom lañ gën a dégg, loolu moo gën. Bañ nañ ko sax ba gars yi def nañ ay études yoo xam ne dañ ne nit buy jàngee ak làkkam ci lay gën a gaaw a comprendre, te jàngam ci lay gën a gaawee. Voilà, moo tax sax ñu bëri ñu ngi wax ne pourquoi pas ñu jël suñu langue nationaux yi foofu noonu au Sénégal, insérer ko ci système éducatif bi, parce que moo gën a gaaw quoi. Donc Thierno Alassane Sall, xawma kan moo koy conseiller en politique, mais il est mal conseillé, parce que tu ne peux pas être dans l'opposition, ngay wax ne yow tu fais partie de l'opposition, ba pare nga ciblé benn opposant boo xamante ni da nga xam ne kii cote de popularité am ak sa bës kenn du ko sax méngale quoi, comme Angleterre ak front de terre bu nekk Dakar, wala nga ne Angleterre ak pomme de terre, du benn, xaajul bay nekk benn. Léegi nag su fekkee dañ ne la yow da nga koy jéem a décrédibiliser wala nga essayer di ko dénigrer à chaque fois, loolu mooy tax yow après Sénégalais yi weddi ko bëgg la, da ngay nax sa bopp. Ousmane Sonko, Yàlla tere laa la wax, bu dee woon sax mënu leen mel ni moom, parce que dafa am yoo xamante ni Yàlla moo koy def ci nit. Zalika fadlullah yuti man yasha wallahu zul fadlul azim. Yàlla mooy xool ki ko neex mu def ci moom ay ngëneel. Su fekkee da ngeen a foog ne Ousmane Sonko ni mu mel nii, yéen di ko jéem a dénigrer wala di ko jéem a diaboliser mooy tax ngeen jël place am ci xolu Sénégalais yi, vous vous trompez lourdement. Ki nga war a attaquer moom mooy Macky Sall, parce que kooku lañ wax ne mooy président de la République. Kooku nga joteel ndax contrat yi nga xamante ni dañ ko waroon a signer ak Total, nga bañ ne bu ñu ko signer ak Total Sénégal daf ciy perte, mieux vaut ñu signer ak ñeneen. Ba mu jaral la nga démissionné. Ñii di wax ne yow yaa démissionné, ñii ne moom moo la dàq. Moom sax wax na ne moo la dàq, yow nga naan da ngaa démissionné. Ak num ci lu mu ci manti doon, Sénégalais yi nawoon nañ la ci loolu, respecté nañ la ci loolu. Pour man, li ngay xeex noonu ak li Ousmane Sonko di xeex dafa waroon a nekk benn xeex. Vous n'êtes pas obligé nag ànd dans une même coalition wala dans un même parti, waaye nag dafa rafetul nga ne yow yaag nit ki yéen a bokk ay ambition, mooy le départ de Macky Sall, mooy li fi nekk baaxul, dañ ko war a changer, mooy dañu war a préserver suñu ay intérêt, mooy souveraineté dafa war a am Sénégal, véritable indépendance dafa war a am Sénégal. Ba pare kooku ngeen bokk ay idée, di bokk li ngeen di xeex, ba pare à chaque fois yow nga ñëw di ko attaquer, bàyyi ki nga xamante ni moom ngeen joteel, bàyyi ki nga xamante ni moom yéen ay victime am ngeen. Parce que Ousmane Sonko victime mu Macky Sall la. Ousmane Sonko wax dëgg ak di informer Sénégalais yi ci li nga xam ne moom mooy suñu ay ressources minières Ak xaalis bi nga xamante ni ay nitu Macky Sall ñu ngi koy sàcc, loolu moo tax Macky Sall dàq ko. Yow, pour préserver ay intérêt Sénégal ci suñu contrat bi nga xamante ni moom lañ doon signé ak Total ci gaz bi, xam nga, loolu moo tax yow Macky Sall dàq la wala nga démissionné, parce que ñaari version yëpp dégg nañ ko. Xam nga, kon dafa rafetul tey heure boo defee sortie médiatique rek dal ci kaw Ousmane Sonko. Loolu boo jàppee ne Sénégalais dañ la ciy bëggee, da ngay nax sa bopp, da ngay yàqal sa bopp. Billahi wallahi wa taala. Te élection yii di ñëw, élection législative yi du 31 juillet 2022, di nga ci xam dara, yàgg ñi nga àndal, ñoom Thierno Bocoum ak ñoom docteur Abdourahmane Diouf, parce que loolu c'est pas du tout sérieux quoi. Maanaam loolu c'est lâche, c'est de la lâcheté. Mënoo nekk ci opposition ba pare na da ngay clash ay opposants, te opposants yi nga xamante ni ñoom ngay clash, yow kenn rek nga ci ciblé sax di dal ci kawam, parce que kooku am na bayre, nit ñi bëgg nañ ko, jaral na jeunesse bi lu nekk. Sa xol bi mënul supporter loolu. Bu yàggee dafay mel ni yow sax, yow intérêt Sénégal taxul a jóg, mais intérêt crypto personnel moo la tax a jóg. Mooy ne waa ji nu mu mel neexu la. Tey pourtant boo nekkoon nit koo xamante ni intérêt Sénégal moo la tax a jóg, bu waa ji melee ni mu mel, Yàlla def ci moom li mu def ci moom, nit ñi bëgg ko, mu am cote de popularité, xam nga, nekk koo xamante ni dafa am représentativité ci opposition bi, ba sax ñëpp di ko tuddee leader de l'opposition. Mais yow loolu dañ ko war a accepter, ànd ak moom ci ay conviction am, ànd ak moom ci xeex bi, bépp xeex ba muy oote nga ànd ceeg moom pour le Sénégal, pour faire partir Macky Sall, pour xeex le troisième mandat de Macky Sall wala la troisième candidature de Macky Sall. Mais mënoo nag ne yow da ngaa contre Macky Sall ba pare te duñ la dégg mukk nga attaqué Macky Sall. Mais loolu c'est impossible, mënta nekk, c'est incohérent. Yéen xeex yi nga xamante ni opposition bi oote na ko fi yëpp, muy waa Yewwi Askan Wi, da ngeen di toog di sànni ay xeer naan waa Yewwi Askan Wi dañuy xeex pour seen bopp parce que dañoo invalider seen liste te ñoom ñoo def erreur te ils ont reconnu leur erreur. Xam nga, kon waruñ fee nekk di xeex pour ay seen intérêt personnel, pour affaire liste. Ñoom ñoo def erreur ba pare ci seen liste bi, kon bu ñu leen rejeté, dañoo war a d'accord ci décision wu Conseil constitutionnel bi. Mais yéen, Conseil constitutionnel lu ñu def, yéen da ngeen a xam, da ngeen a war a xam ne loolu nekkul lu jaadu, te loolu yéen kenn warul leen woon a jiitu ci xeex boobu noonu. Te xeex bi ngeen jàpp ne Yewwi Askan Wi moom lay xeex, yéen a gën a xam ne du affaire liste. Yewwi Askan Wi, maanaam forfaiture bi Macky Sall nekkee ak tyrannie bi muy bëgg a installé au Sénégal ak dictature bi, jaay doole bi, Yewwi Askan Wi loolu lay combattre. Te yéen da ngeen waroon a ànd ak Yewwi Askan Wi ci xeex boobu noonu, parce que tey su ngeen àndut ak Yewwi Askan Wi ci xeex boobu, Macky Sall tey bu ngeen jàppee ne Yewwi Askan Wi rek mooy nekk victime am, Yewwi Askan Wi rek lay dóor yat bi, da ngeen di nax seen bopp. Bu paree ci Yewwi Askan Wi, ci yéen la jëm. Te gis ngeen exemple bi tey, docteur Abdourahmane Diouf mi nga xam ne moom it gars yi yóbbaale nañ ko ci seen fiiraange gi ñu nekkee, Thierno Alassane Sall ak Thierno Bocoum. Xam nga, bokk ci woon, mais léegi bokk na ci tey. Heure bu génnee moom tamit day attaqué Ousmane Sonko, di gaaruwaale, di sànni ay xeer. Tey jii ñoom ñu doon bañ a participer ci manifestation wu Yewwi Askan Wi ak ci concert de casserole bi, mais tey moom dem na Tamba. Xaj bi nga xamante ni moom moo màttoon waa Yewwi Askan Wi, màtt na ko fu mu nekk nii. Moom dem na Tamba, préfet joxe ndigal au commissaire ne ko Abdourahmane Diouf na arrêté distribution de flyers yu muy wër di def ci Tamba, parce que c'est interdit par la loi, propagande la, te ci pré campagne lañ nekk. Donc kon gis ngeen xeex bi nga xam ne Yewwi Askan Wi mu ngi koy xeex ba pare, ngeen ne yéen du ngeen ko ci jàppale, te ngeen ne ci opposition bi ngeen nekk. Léegi dal na kenn ci yéen muy Abdourahmane Diouf, te boo moytul dina laal keneen ci yéen. Te li ngeen foog du am en dénigrant, en diabolisant Ousmane Sonko. Loolu mënul tax ngeen jël place Ousmane Sonko, loolu mënul tax ngeen am nombre de députés yi ngeen bëgg, loolu mënul tax ngeen am majorité à l'Assemblée nationale. Da ngeen waroon a ànd ak Yewwi Askan Wi di xeex pour la démocratie, di xeex pour les libertés. Waruñoo interdire marche, ngeen toog yéen di ko cautionner. Xam nga, waa Conseil constitutionnel, décision bii ni ñuy jël, éclater ay liste yi nga xamante dañ ne li koy composé mooy titulaire ak suppléant, ñu bëgg a sauver Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ni dafa def erreur ci ay listam, respecté wul parité, nombre de parrains yu mu joxe dafa ëpp. Mu ngi waroon a joxe 55 327, mu joxe 55 328. Antoine Diome bëgg leen a sauver, Génne benn communiqué ne léegi loolu kenn prendre tu ko en compte. Déjà loolu jaaduwul. Ba pare Yewwi Askan Wi def erreur boo xam ne mënoon nañ ko réparer. Léegi yéen seen rôle moo waroon a nekk fexe ba ñëpp bokk ci élection yi, fexe dénoncer li nga xamante ni moom la waa Conseil constitutionnel def, ànd ceeg Antoine Diome, te Macky Sall sant leen ko. Su ko defee ngeen nekk ay vrai républicain, wane ne yéen ñëpp benn ngeen, dañoo war a may nit ñi possibilité pour ñu participer ci ay élection. Mais yéen da ngeen dem ba mujj taxaw sax taxawaayu Benno Bokk Yaakaar, mooy bëgg éliminer ay nit ci ay élection, ay nit yoo xamante ni da ngeen leen ragal, mooy waa Yewwi Askan Wi. Tey jii bi ñu éliminer Yewwi Askan Wi, da ngeen cee kontaan, maanaam seen titulaires yi, ponkal yi, ñoom Ousmane Sonko, ay ñoom Aïda Mbodj ak ñoom Déthié Fall, ñoom Malick Gakou, ñi si nekk ñëpp, ay ñoom Habib Sy. Yéen da ngeen dafa mel ni affaire bi dafa leen a neex, te loolu waru leen woon a neex. Su ngeen gisee loo xamante ni jaaduwul, ngeen noppi ci, bu yàggee seen kaw lay dal. Man pour man, su ngeen bëggoon Sénégalais yi gën leen a bëgg, gën leen a respecté, gën leen a wóolu, gën leen a jox cër, da ngeen di ànd ak Yewwi Askan Wi ci combat bi nga xam ne moom la ñuy mëne. Yewwi Askan Wi seen combat bu ñuy mëne du combat wu personnel, du combat boo xam ne dañ koy xeex pour ay affaire u liste kese, mais dañuy xeex parce que dafa am loo xam ne mu ngi raam te ci ñag ba la jëm. Macky Sall lu muy def ni yëpp, ñëpp gis nañ fu muy viser, mooy troisième candidature bi. Te xam nga ne Conseil constitutionnel gi ko defal lii nga xam ne masul am ci histoire politique gu Sénégal, masul am ci histoire élection wu Sénégal, bés bu ñu demee ba Macky Sall ne dafa soxla nekk candidat 2024 te amu ci droit, mais Conseil constitutionnel bii nii dafay valider candidature Macky Sall. Te xeex bi nag heure bii la waroon a commencer, mais bu Yewwi Askan Wi jógee di xeex, ngeen dem taxawee ni la décalé ba pare di ko classe, di dal ci kawam. Mu mel ni affaire bi affaire u ego la, mel ni daal yéen Macky Sall nekkatul sax seen problème. Même bu fi toogee sax forcé am troisième mandat, yéen bëgg ngeen, mais seen problème mooy Ousmane Sonko daal moom bu mu fi nekk dara quoi. Avec ça ngeen ne bëgg ngeen Sénégal. Vraiment man considéré wu ma leen daal ne ay opposant ngeen. Te façon bu ngeen di defee politique nii, encore une fois je le répète, la répétition est pédagogique, bu ngeen jàppee ne loolu mooy tax Sénégalais yi naw leen wala respecté leen wala wóolu leen, vous vous trompez lourdement. Mënoo toog ci benn branche ba pare di scier branche bi nga xamante ni moom nga toog. Mënoo nekk dans l'opposition ba pare di dénigrer opposition bi, gën cee ciblé kenn muy le président Ousmane Sonko. Te loolu yëpp jalousie rek moo ko waral, fiiraange rek, fiiraange rek moo ko waral. Kon yéen li ngeen di wax ci Macky Sall ak li ngeen di wax ci ñu ànd ak Macky Sall ne yéen tamit da ngeen a bëgg un changement, mais su ngeen fi toogee comme li Macky Sall di def rek, loolu ngeen di def, parce que façon bu ngeen di doxalee nii, wax dëgg Yàlla, dalul xel. Kon Sénégalais yeewu leen ci nit ñi nga xamante ni c'est des imposteurs, nit ñi nga xamante ni seen ay intérêt personnel moo leen intéressé, mais du intérêt Sénégal. Ba buñ gisee nit koo xamante ni sax c'est le mieux placé pour mën a xeex li fi nekk ba Macky Sall jógee fi, duñ ko bëgg a soutenir, parce que affaire yi ego lay nekk, affaire yi personne lay nekk. Kii du ma raw, xam nga lu tax nit ñi bëgg ko te man bëgguñ ma, lu tax mu ëpp ba mu ëpp ma bayre, lu tax mu ëpp ma popularité, te xamuñ ne Yàlla ci boppam moom mooy def li ko neex ci nit ki. Kon daal Sénégalais yi, encore une fois, yeewu leen, yeewu leen, yeewu dafa jot. Da leen bàyyi xel ñi nga xamante ni c'est des personnes entières, nga xam ne ay nit lañ yoo xam ne dañ lay wax ni mbir mi demee, dañ lay wan li nekk ci ñoom, mais duñ la wan beneen kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.